Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk, bu fekkee gën nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Te nag vidéo tey bi dina ñëw si kii de Barthélémy Dias, def si nag ay jàngat yu am solo, ay mbiram coow li nga xam ne nag judd na. Bala ñu say ñëw nag, moom Barthélémy Dias, si fàttali mujjee na fay 25 millions yi nga xam ne nag daanoon nañ ko si mbirum mi ki nga xam ne nag moo di Ndiaga Diouf. Si fàttali dañ ko daanoon 2 ati kaso yu mu war a tëdd si faatu kii di Ndiaga Diouf si atum 2011, rax si dolli mu war a fay 25 millions, te sax nag mujjee na ko fay. Ñu xaar nag décret jiitu réew mi dëggal dàqu ko Barthélémy Dias si bopp maire de Dakar. Ginnaaw tey bi ñu xëyee, gis nañ ne nag nee nañ jot na notification buy koy yëgal que ne daal mairie bu Dakar moom Barthélémy Dias dootu ko mën a doon. Mu nekk nag ay mbir yu doy waar, dinañ si ñëw loolu lépp ak ay révélation yu am solo yoo xam ne des na ko amal si vidéo bi. Yaa ngeen jëf.
Barthélémy Dias, defe naa waxtaan wi keroog la ko waxoon, nga xam ne ku déglu waxam ji xool xam ne wuute nag lam daan wax, parce que bu jëkk dafa waxoon du fay, te ku ne xam na ne bañ ko tàmbalee topp mu yàgg mu fay, yàgg na yàgg na. Mu ne woon dee du fay, dee du fay, dee du fay. Ci waxtaan wi mu doon wax keroog, dégg ngeen mu xaw a changé wax. Changé wax mooy waxoon ne dafa am ñoo xam ne nee nañ ko mu fay waaye fayut. Mu ne waaye gars yi pourquoi ñu wax ne gisuñu alalam, te xam nañ ne am na alal, am na terrain, defe naa nee na am na kër fii, am na kër faa, nangam nangam wax. Mu ne lu tax jëluñu loola wala demuñu foofa ne moom la ñu soxla, waaye nag nee na du fay. Daal na yaayam ne ko ah lu ciy pexe? Mu ne ko yaay booy, man daal pexe bi xaw ma ko ndax aw ma lu ma faye. Yaay ji ne ko xanaa ma jaay samay takkaay. Mu ne ko man daal lu ma faye aw ma ko. Daal di wax ne li loi bi wax nag, te moom laa fi waxoon keroog, muy contrainte par corps, nga xam ne comme fayul léegi waa ji am na droit juge ñu jàpp ko tëj ko kaso. Defe naa waxoon naa fi ne man li ma gëm sax mooy mu lank bañ a fay. Wax naa ko fii ci groupe bi keroog. Su ko defee foofu bu ñu ko jàppoon tëj ci kaso bi, su matee un mois rek absent yooyu rek dañ ci mën a dañ koy mën a wax na nga absent ci commune bi, dàq ko ci meeru Dakar. Loolu laa bëggoon man, waaye mu mel ne la ma bëggoon bañ na ko, la ma bëggoon ak la ma doon wax bañ na ko. Donte am na ñeneen ñu wax leneen, waaye bii moom mooy bi gënoon a baax moom. Moo tax may leen bii mooy bi gën a baax. Def naa ci groupe bi laa ko waxoon keroog, waaye dafa mel ne li ma bëggoon moom nanguwu ko. La tax nangu ko rek maa ngi ciy ñëw. Bi ma bëggoon dafa mel ne nangu ko, te moo doon mu bañ a fay. Ñu daal di wax ak papaam, ndax xam nañ ko baax, yàgg naa ko wax. Wax ak papaam mu taxaw ca loola, Alioune Diouf di ko jaale bu baax doomam Ndiaga Diouf. Wax naa leen ba tàyyi nag xam nañ ko bu baax, ndax nee naa leen sama kër gi ci Dakar moo doon liggéey plombier, ay plombier lañ. Wax naa kër mi fi dugalee wéroom keroog. Ndiaga it ma ne leen grand bi yóbbu na ko Njaambur, kër ga moom moo ko doon defar. Alaa kulli haal kon xam nañ ñun baax a baax. Moo tax sa atam ndeysaan ñoo tax ma ne ko Aliou, mu ne ma ne ko man su ma amoon ku may jàppale sa diggante ak Bart, xam nga ne yow laay jàppale carrément, parce que waxuma li ma la xam, waaye fa ñu jaar li ñu sequma ko Barthélémy Dias. Barthélémy Dias defe naa yàgg naa yor numéro am, waaye woo ko jël ko sax problème, yónnee ko vocal sax mu tontu la, xanaa mu bind la waaye tontu la sax daaw ko def daanaka. Vocal mu vocal musuma ko gis, musta am, musta am. Kon nag su ma doon jàppale yow laay jàppale, waaye xale yet na nga leen di yar, bàyyi leen xel ci dem di attaquer, parce que man sama waxu démb mooy sama waxu tey. Ah léegi nag li nga xam ne moo xew mooy lan moo waral Barthélémy Dias lam nangu wutoon démb tey mu nangu ko, mooy wane ne jub jubal jubbanti. Alioune Diouf defe naa ne xalaatutoon benn yoon ne Bart na ko fay, ndax Barti waxoon na leen ne man dama miin diw laa, damay diw, xam naa nag fan yii dafa mel ni dafa diwul wala dafa amul lum diwoo, wala kaka daan diw nekkatu fi, dem na, ka ko daan diw dafa mel ne ka ko daan diw dem na, ka ko daan diw dem na. Alaa kulli xaal mel na loolu xam moo tax mu dogu ne carrément dana fay, waxuma sax dana fay waaye fay na. Léegi nag mu des maire Dakar bi nga xam ne am na yeneen loi yu ñu wax ne mën nañ faa jaar ba nangu ko, te li ma gëm man ba tey loolu laa wax, te mooy nañu ko nangu, donte bii nag laa gënoon a bëgg mooy mu bañoon a fay, ñu jàpp ko tëj ko weer rek, bu ko fa nekkee ñu mën a nangu maire bi ci loi.
Waaye du tey nag am na beneen yeneen borom xam-xam yi wax ne ah kay, ña bokk ak moom dëkk ca koñ ba, bu ñu bindee comme ni ko bay naa gi defee, su boobaa préfet ci boppam am na droit autosaisir, ñu ne foqet maire bi ci ay loxoom. Te loolu li tax ma wax ko mooy wax dëgg Yàlla, bañ koy jàppee dama bañ koy jàppale pour maire bi, dama xalaatutoon ne dana jël doole maire bi di ko xeexe, di ci jënd ay arme, di ci gaañ ay nit ak nangam, ba noppi wàññiku di wax ne li muy def ku mu naqari wala ku wax ne Sonko sax mu saaga la. Loolu wax dëgg fa Yàlla lu garaaw la, du waxi Sonko ji, waaye doole ji mu bëgg a jaay Sénégalais yi man laa gisul daal. Beneen bee démb dama dégg, beneen bee démb wala fan yëpp dégg nañ ci waxtaanu keroogam bi muy tëkku di tuumaal police nationale. Def naa wax naa ko keroog, élément bi ne ñoo ko jàpp ñu, parce que dama ne wax dëgg fa Yàlla, bu fekkoon ne bañ parce que la fa mu njëkkee wane ñàkk jom sax mooy tax muy daw. Lu tax muy daw te ku ne xam dafa daw, dafa daw. Man laay maa ngi ko seetaan direct, mais dafa daw ba gars yi ñëwee lañ ne Barthélémy Dias kenn gisul fu mu jaar, xamul dafa daw, parce que nii mel élément bi yaa ngi ñëw, parce que te loolu defe naa kenn ñoom ñi war nañ ko xam, war nañ ko xam, ndax déclaration bi Sonko def keroog ak la ñu def ca Ndar, donte man waxoon naa ci groupe bi ne dañu juum, ndax bi ñu génnee Ndar ak wala dañu leen a jàpp biir Ndar mën naa am du mën a baax, du baax, parce que mbirum problème ak sécurité. Mais bi ñu génnee nañ ko defee ci àllu kaañ, ma wax naa fi ci groupe bi de, normalement bi ñu génnee Ndar bala ñu àgg Louga war nañu leen a jàpp ci àll bi, loolu moo waroon am. Waaye bañ leen bàyyee bañ demee Thiès, alhamdulilah, ci lañ leen jàpp. Gis nga ko même biir Thiès jàpp nañu, bàyyi bañ dem àllu kaañ ñu kañ leen jàpp leen. Ala kulli xaal foofa neutraliser leen, bu fekkee dañ leen fekk ñuy wane ne ay force lañ di jaay doole, élément bi am nañ droit bu baax a baax neutraliser leen, comme ni ko Europe ñëpp di defee. Ah, saa suñ ne lee defal défaut, am nañ droit neutraliser la, fexe ba jàpp la, yóbbu la, manote la, yóbbu la. Def naa loolu ne ñu jàpp manote leen, tëral leen ci suuf si, manote leen ñoom ñëpp, yóbbu leen. Loolu nag di wax ne loolu mooy li nga xam ne moo normal. Tuumaal na gars yi nag ne dañ na kii dee seen loxo nga ca. Loolu nag defe naa incha Allah tey dana wuy ji, defe naa bu wuy ji, defe naa daañ ko jëli, ndax tey moom ragal naa mënut a rëcc, fokk mu dem wuy ji. Bu ko defee bu demee nag daal indi comme bu ne woon am nay firnde yoo xam ne bip ñoo def lii, mu ne firnde yaa ngi moom, mu demee mu yóbbu ko rek, incha Allah mu yóbbu ko. Waaye daal di wax ne jub jubal jubbanti la ñu wax, jub jubal jubbanti la ñu wax. Loolu nag mel na ne alhamdulilah Barthélémy Dias xam na ko te nangu na ko, ndax li tax xam na ko te nangu na ko, nee naa leen bañ ko condamné léegi kenn xamul kañ la. Waxuma définitif, définitif moom nëgën daaw la, waaye dafay yàgg a wax ne dërëm du una lira du ko fay, loolu mu yàgg na ko wax. Kon nag tey bu demee ba nangoo fay, moo wane ne jub jubal jubanti. Njaga Juuf na wax day wax ne Yàlla na Yàlla xaare ko àjjana, donte loola ku ne xam na ne munta fay bakkan, waaye diye ñëw na ci alquran, diye ñëw na ci diine, diye ñëw na ci alquran. Comme atte wuñ ko ci rey nit, waaye dañ ko condamné ci yor ay arme ak nangam ak nga xam ne loolu ak arme moom daal lañ ko condamné, lañ ko toppee bari na. Léegi it mu nëm waxit publiquement ni ku dem ca margo yi da nga fa fekk ñamaray. Loolu xam nga ku def lu mel noonu vraiment miimal la day xaw a jafe. Kon di wax ne alhamdulilah ba nga xamee ne fay na. Dama ne leen ku mel ne Barthélémy Dias nangu na lu mu nangu wutoon, nangu na lu mu nangu wutoon, ndax nangu naa fay léegi 25 millions te fay na ko sax ba pare. Kon li mu tekki mooy ñamu doon waxal ba ne du fay Ndiaga Diouf, xam na ne ñooñu nekkatuñ fi, xam na ko. Te loolu àll te loolu am solo la. Lat Diop mii dégg ngeen ñu ne joxe na 3 milliards ci taabal ci mbokk yi. Pourtant am na saay-saay ak i samba boo yu ne woon dañ ko tooñ. Ku tooñ nay nangoo fay 3 milliards teg ci taabal yi, war naa fayaat 3 milliards. Yéen a ngi fàtte Gigi Diop ak coow lu bari la, xaw ma fu nekk léegi Gigi Diop ak coow lu bari la, coow lu bari la. Moom it yëgoon ngeen ne fay na 28 millions, war a joxaat 2 millions. Kon di wax ne te ndeysaan benn mbokk waxoon na ma ci am solo, mooy ma Gigi dañu ne 30 millions yi mooy li mu gis ci biir, waaye affaire mën na daanaka 60 millions. Waaye lii moom lee moom dañ koo gis, waaye lii amul benn justification. Moo tax ba mu demee coow la bëri, dafa carrément ñaari fan la fa toog na day fay moom Gigi Diop. Kon de xam ne 3 milliards bu ko Lat Diop joxe, incha Allahu na seen xel dal. Ku gox ku guuxoon, ku guuxoon la da nga goqi bu soobee Yàlla. Wallahi laa wax ci àjjuma ji, ku guuxoon da nga goqi, te war ngeen ko gëmaa. Gigi Diop defe naa ne ubbi na bunt bi, Barthélémy Dias ñëw déggal ko ne bunt bi ubbeeku na de. Maanaam Gigi moo njëkk a joxe 20 millions, 28 millions moom Gigi Diop. Laa Barthélémy Dias ne woon du fay fay na dem. Lat Diop ñu ne moom it 3 milliards teg na ko ci taabal ji. Dama ne ko guuxoon da nga goqi incha Allah. Te loolu rek am solo. Jub jubal jubal la ñuy wax, di wax ne Yàlla sàmm saaxibul jalaala muy président Diomaye, yal na Yàlla jàmmal ko, waaye yal na Yàlla sàmm président Sonko mi nga xam ne moom wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla sàmm ko, jàppale ko, jàppale ñu koy jàpp, ndax lii lépp nag mooma.
Lii lépp kat mooma ñu ngi koy ziare baax a baax, di ko ndokkeel, di ndokkeel waa patriote yëpp ñi nga xam ne ñoo bëgg Sénégal. Waxuma ñi bañ Sénégal, waaye bu ñu bañee Sénégal tey ñu dee, ndax bëriwuñu, bëriwuñ di. Bu ñu bañee Sénégal bëriwuñu di, bëriwuñu. Présidentielle 54%. Bërki démb ne député nga am 30 pour cent, 30% nga am 130 député. Eh ko sa way di piw lan nga bëgg leen? Dama ne la présidentielle yi premier tour la Sonko ki mu tànnoon ka ca kaso ba tànn ka ca kaso ba, dama ne mu am ñaata? Mu am 54 laa wax. Loolu ma ne waxoon naa li fi ne Ablaye Wade musu ko am, Abdou Diouf musu ko am, Ablaye Wade musu ko am laa bëgg a wax, Abdou Diouf amu ko woon déedéet. Ablaye Wade même deuxième tour la dem, waaye même premier tour amul loolu, musu am premier tour. Am Macky Sall musu am premier tour jàll déedéet, musu am, musu am. Dama ne même bi mu sàccee 2019 sax taxu ko am loolu nag, wax dëgg Yàlla taxu ko am loolu, te dafa sàccoon, dafa sàccoon, taxu ko am loolu la lay xama dafa sàccoon ba élection yi jàllee amul. Dafa déggoon benn mbokk ne kenn manifesté wul pour contexte, ma ne waaye kenn manifesté pour kontaan di wax jaa ngi noonu, amul kenn ku manifesté dëgg la pour contexte, waaye amul kenn ku manifesté kontaan de, mooy ba dafa sàccoon. Waaye di wax ne mbokk yi nii rek la, nii rek la, nii rek la. Yal na Yàlla sàmm Sonko, yal na Yàlla sàmm président Diomaye.